Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Ñu am benn taxaw seetlu boo xam ne dañ ko seetlu ci suñum réew, rawatina ci suñuy gone, même sax ci suñuy mag, yenn suñuy mag yi dañ leen di fowe ci mbirum àdduna, di leen fowe ci mbirum diine, di leen gurgur comme ni sàmmkat bi di gurguree juram, mooy bàyyi ma yi nga xam ne moom lay sàmm, moo xam nag, moo xam xar, moo xam bëy, jiital leen aku yatam, di bàcc, di dóor, di karkar. Léeg-léeg mu woo leen ñu daw ñëw, te mën naa am sax lam leen di jox ñuy lekk du lekk gu baax. Suñum réew nag, ku koy seetlu ci côté politique bi, ci côté diine ji, ñu baree baree bari ci askan wi noonu lañ leen di def. Te mbokki jullit yi, nit ku nekk war nga laaj sa bopp ana sam xel, sam xel anamu bala ngaa def lenn, wala ñu la koy defloo, wala ngay gëm dara, wala ñu la koy gëmloo, wala ngay topp kenn, wala ñu la koy topploo. Yàlla dafa bind doomi aadama, jox ko benn làmp bu tudd xel. Xel moomu moo lay ràññeel lii kat war naa ko jëfandikoo wala lii waruma ko jëfandikoo, lii war naa koo def waaye lii waruma koo def, lii war naa koo wax waaye lii waruma koo wax, fii war naa faa dem waaye fii waruma faa dem, kii war naa ànd ak moom waaye kële waruma ànd ak moom. Loolu xel moo koy wax ki nga xam ne mooy borom. Suñu Afrique, buñ koy xool, surtout Afrique bi nga xam ne dañoo ñuul, seeni xale dañoo bari bariwaay goo xam ne bariwaay gu yéeme ci diggante xale bu góor wala xale bu jigéen, ëpp fuuf seeni mag ak seeni màgget. Waaye seen xale yooyu ànd ak ne bopp yu nekk a ngi ci nag, waaw, bopp yu nekk a ngi ci, waaye seen xale yooyu dañoo amalul njariñ seenum réew ci lu bare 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 bari, lu dul mën ngaa wax ne dañ koy delloo gannaaw par rapport ak tubaab bi nga xam ne ñoo nekk Europe wala ñoo nekk Amérique wala ñoo nekk Asie. Ñoom ànd ak ne seeni mag ñoo ëpp seeni gone, waaye seeni gone saa bu ñu xëyee ña nga nekk ci li leen war ba keroog ñuy tëddaat. Kenn du leen manipuler, kenn du leen gurgur, kenn du leen fowe, kenn du leen jëfandikoo ci sa intérêt personnel. Ñoom saa bu ñu xëyee ña ngay xool naka lañuy def pour am lu ñu lekk, am lu ñu naan, am lu ñu suturloo. Ñun nag da ngay gis suñu xale yoo xam ne diggante 20 ans jëm 30 ans wala jëm sax 40 ans, ba tey da ngay nekk xale, da ngay dëgër. Politiciens yaa ngi leen di fowe guddeeg bëccëg. Ñi ñu tuddee ay sëriñ yoo xam ne matuñu sëriñ, ñu ngi leen di fowee guddeeg bëccëg. Te loolu jëmul kër, loolu yorewul am réew. Am réew li ko yore mooy am njàng ak yewwu ak organisation. Am njàng bu wóor a wóor a wóor a wóor, ki toll ci njàng mu dem jàng, ki toll ci liggéey mu dem liggéey. Waaye nag réew mi ñu organiser ko ba ñu nekk ci kaw bañ a fowe ñi nekk ci suuf. Mais malheureusement ñun amuñu genre réew yooyu, te lu jekk la pour ñu am ko.
Lu yomb la encore pour ñu am ko. Kon yow mi nga xam ne jeune nga, ngay dégg kàddu yu mel nii, fexeel nga xoolaat sa bopp. Kenn bum la woo jox la 1000 francs wala 5000 francs pour jëfandikoo la ci intérêt personnel am. Kenn du la gaareel ab kaar ne la duggal fii, jox la t-shirt wala ab cap ngir intérêt personnel am. Xoolal fi mu la jëme, xoolal lim lay waxloo, waaye xoolal lam lay defloo. Lii kenn ku nekk danga see am sa sañ-sañ. Yow mi ma woo, soo ma woowee waxoo ma loo xam ne luy doxal sama mbir la man, wala luy doxal suñu réew mi nga xam ne ñun ñoo ko bokk te mu wóor ma, duma wuy si ak koo mën a doon nag. Ndax man doomi aadama warul tax, warul fexe bay topp moroomam ci ay caaxaan yoo xam ne du ko amal njariñ, waaye du amal réewam njariñ. Kon il faut que nit ki yeewu, il faut que nit ki di jëfandikoo xel mi, ndax xel moomu kat si lañ koy teqale diggante moom ak ka nga xam ne moom lañ tuddee ku feebar feebaru xel. Kon lii am ndénkaane la boo xam ne maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk bépp sénégalais wala bépp sax africain boo xam ne yaa ngi fi, ñu lay pamti pamtee, ñu lay manipuler, ñu lay dugal ci ay mbir yoo xam ne yow rek yaa koy réccoo, yow rek yaa koy wéetoo. Bu ngeen xoolee politiciens yi, ana seeni doom? Bu ngeen xoolee sëriñ si, ana seeni doom? Du ngeen leen di gis fi ñuy gis doomu baadoola bi. Suñu wootee seeni doom du ñëw. Bu ñu wootee woote gu tàng, seeni doom duñu ñëw. Bu ñu wootee ne génn leen, duñu génnee seeni doom. Waaye ñoom ña ngay jël seeni doom di leen rawale bitim réew, ñuy jàng jàng bu mucc ayib. Ñoom ñooy dellu si waat, daa di toog seen palaasu papa si yilif ñi nga xam ne ñoom ñooy sëti wala doomi ña nga xam ne seeni baay ñoom lañ doon utiliser pour seen intérêt personnel. Kon nañu lànk, nañu bañ te xippi te bàyyi xel li nga xam ne moom mooy mbirum xel ak mbir mi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di àttee nit ki ëllëg. Gis nga, ku amul xel bokkutoo ci pencum lislaam. Ku noppee am xel rek, lislaam génne na la ci pencam. Moo tax xel dafa am solo lool, te ñun suñu xel yi dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne du foofa. Maa ngi jéggalu, di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.